Jullit yi, mbokki internet Kumba Lamba TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziar, di leen balu ak bal leen ak, ñaan Yàlla boole jéggal, ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor. Bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal nañ ko Yàlla nangul, fulandil ñu ko, dencal ñu te fay ñu àjjanay firdaws si barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar ci hôpital yi, ñi si biir kër yi, ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, yan Yàlla yërëm leen, jéggal leen, oyofal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëccu luñ doon def si àdduna, si barke la ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu am mbégte ak kontante di dellusiwaat ak yéen ci sunu émission bii di fàttali. Ñu jéem a fàttalante ak yéen ci wàllu diine, moo xam alquran la, moo xam xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, moo xam téere bi di Al-Axdari, moo xam fiq la. Te tey nag ñu war a fàttalante ak yéen ci benn ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis bi nga xamante ni dafay wax ci responsabilité doomu aadama, gëdd gi nga xamante ni moom la am, cër gi nga xamante ni moom la am, ak su fekkente ni sàmm na ko wala sàmm ko, bu yowmal qiyaamee fokk Yàlla audité ko, ndaxte fokk mu taxaw ci kanamu borom bi. Dafa ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullukum ra'in, ñun ñëpp ay sàmm lañu. Nee na ñun ñëpp, moo xam góor lañu, moo xam jigéen lañu, mag lañu wala ndaw lañu, ay sàmm lañu. Wa kullukum mas'ulun, te ku nekk dinañ ko laaj an raiyatihi, la mu doon sàmm. Chacun est responsable de ses faits. Lu waay def ci àdduna, mu baax wala mu bon, xamal ni di nga taxaw ci kanamu borom bi, mu laaj la ko ëllëg. Nanga ko yore woon, jamono ji nga ko yore ba jamono ji nga fay jóge. Ndax poste de responsabilité boo mënti gis ci àdduna, da nga fay liggéey ba retraité fa, wala nga fay liggéey ba faatu fa, wala nga liggéey fa, ñaan ko Yàlla nga am fa problème ñu jëlee la fa, wala nga liggéey neexatu la nga démissionné. Mais moment ba nga fay nekk ba keroog nga fay jóge, su fekkente ni amoon nga poste de responsabilité, Yàlla dina la ko laaj. Bu fekkente ni yow mi nga xam ne yaay patron ba, say employé yi nga nekkaloon, ndax mayoon nga leen jàmm, ndax seen ñaq ak seen gëdd yaa ngi leen ko doon jox am déet, di nga taxaw ci kanamu borom bi layoo ko. Moo tax mu ne fal imaamu ra'in, njiit sàmm la. Duñ ko firi imaam, waaye dañ koy firi njiit. Ak loo mënti diriger ci àdduna, xamal ni sàmm nga ci loolu. Bul di jaawaatle sa poos ak poosu askan bi. Bul di indi ay lëndëm lëndëm ba tax ëllëg ñu lay oo naan laan kaay ñu audité la. Xamal ni yaa jiite nangam bi, sàmm nga ci loolu. Te nag nee na wa huwa mas'ulun, te dinañ ko laaj an raiyati, na mu sàmmee woon mbir moomu, ndax ay loxoom selloon na am déet, il faut dinañ ko ko laaj ci kanam borom bi. Moo tax ñun la yowmal qiyaam, ñi fi ëppoon poste de responsabilité ci àdduna, ñi fi ëppoon alal ci àdduna, ñooy gën a yàgg régler bu yowmal qiyaam yi ci kanam borom bi. Mu ne war rajulu ra'in, góor sàmm la, fii ahlihi, si biir njabootam, wa huwa mas'ulun, te dinañ ko laaj an raiyati, la mu doon sàmm. Góor gi nga xamante ni yow yaa takk soxna, mais soxna si takku la, nanga ko yoree woon, su fekkente ni daan nga ko teral wala daan nga ko maltraité, dinga ko layoo ci kanamu borom bi.
Ginnaaw ba nga si amee njaboot, ndax sa njaboot googu nga yoroon, yaroon nga leen si diine lislaam, nekkoon nañu ci lu neex Yàlla am nekkuñu ci, yaa ngi leen doon contrôler am contrôler woon, yow daal sa yoon newu si, dinga la yoo ci kanamu borom. Ma tax ñu ne Alquran daf la ne yow góor takk leen ñaar, ñett ba ñeent, waaye su ngeen mënta yemale, yem leen ci benn. Su ngeen mënta jël seeni njaboot encadré leen, yar leen ci diine lislaam, yem leen ci benn, am ay doom yu ndaw ba pare ngeen mën leen a contrôler. Waaye sama copain takk na rek, man it damay takkaat. Sama copain am na ñaar, man damay amaat ñaar. Te doole gi newu fi, kàttan bi newu fi, mën-mën bi newu fi. Lu dul daal da ngay jaay guerrier, dinañ la ko laaj yowmal xiyaam. Wa rajulu raa'in, nee na góor sàmm na fi heure yi si biir njabootam. Ndax lekkoon nañ ba suur, ndax naanoon nañ ba màndi, ndax yaa ngi leen doon solal, ndax yaa ngi leen doon jàngal, ndax yaa ngi leen doon toppatoo, borom bi dina la ko laaj. Waaye tamit wal mar'atu raa'iyatun, jigéen sàmm la fii bayti zawjiha, si kër jëkkëram, wa hiya mas'ulatun, te dinañ ko laaj an ra'iyatiha, la mu doon sàmm. Yow jigéen, te bari na ci ñi nga xamante ne nag seen jëkkër yi newuñu fi, ñu ngi à l'extérieur. Heureusement seeni dil léegi toj na ndax WhatsApp bi fi am. Mais daan nañu dóor ay dóor ci lan, surtout su fekkente ne facture courant dafa ñëw. Exemple, facture bi mën na doon 20 000, ñu ñëw ne 30 000. Amuñu woon fu ñu koy mën a photo pour envoyer leen ko. Mais léegi gaa ñi muus yépp nekk à l'extérieur dañ koy ne photol ma ko par WhatsApp nga envoyé ma ko. Moo tax diir boobu moom toj na, tegee la na leen. Am na ñoo xamante ne tamit chaque jour daan nañ porter malade ci ñoom wala di porter malade tamit ci seeni doom ngir ñu envoyé leen dara ñu mën ko jël dugal ko ci natta yi wala lu mel na. Sa doom itamit di nga ko jël di ko couvrir. Exemple, moom tey tàggu na la ngir bëgg dem foo xamante ni neexul papa, nga ne ko demal nga yenn ci sa kër bàjjen wala sa kër tante. Su demee flash la fay def, mu am trace que ni jaaroon na kër bàjjenam, jàdd na dem ci la ka neex ba guddi mu soog a ñëwaat. Yow moomu di jigéen, yowmal xiyaam dinañ la laaj naka nga sàmmee woon njaboot gi. Ndax góor gi daf la takk wóolu la ngir lan? Nga yoral ko njabootam, sàmmal ko njabootam. Waaye ngay jël ay dil di teg ci suuf, yowmal qiyaam dinañ la ko laaj ci kanam borom. Mu ne wal Ibnu raa'in, doom sàmm la. Kon yow doom bi xamal ni sàmm nga ci lan? Fii maali abihi, si alalu papaam. Bul ne sama papa am na alal, il m'a mis dans l'abri de tous mes besoins, que tax man lu ma neex lay def. Ñaata doomu kilifa ngay gis ci réew mi, waaw, ñu doon ay blowman nekk ci jamono ji, lu leen neex la ñuy def parce que seen bàyyi kilifa la. Lu leen neex la ñuy yàq, alalu askan bi la ñuy jël di ko pasar pasaree nu mu leen neexee. Ñu foog ni duñ leen ko laaj, dinañ leen laaj yowmal qiyaama seen alalu bàyyi boobu naka ngeen ko yoree woon. Kon gis nga li gën mooy jëlal sa doom nga yar ko ci diine lislaam ba boo fi jógee li nga xamante ni doon nga ko def si diine, sa doom continuer ko, tuyaaba bi di la fa fekk. Waaye leneen loo mënti am te yaroo sa doom ci diine lislaam, xamal ni perte nga. Salaa sallam dafa wax si beneen xadis mu ne maa naxala walidun waladuhu axsana min tarbiyati l islamiya. Waajur mënta jox doomam cadeau bu rëy te mu gën a rëy éducation islamique. Mooy le meilleur cadeau qu'un père peut offrir à son enfant, c'est l'éducation islamique. Kon yaral sa doom, yow mi di waajur bi. Yow xale bi tamit jiima la yaru te tegu si yoon, te xam ni yowmal qiyaam Yàlla dina la laaj naka nga sàmme woon sa àllu baay boobu wala sa àllu yaay boobu. Mu ne wal xaadimu raa'in, mbindaan sàmm la. Mbindaan du jaam, dafay daan doolem.
Moo tax ñu ne ko, Olof tuddee ko miina daan doole. Dafa miin daan dooleem, moo tax ñoo koy wax miin daan. Dafa miin daan dooleem, du jàmm. Am na lu mu waxante ak yow, nga koy fay par weer. Moom it na fexe ba la nga xamante ni loolu nga ko jëlee, mu sàmmonteeg moom. Ndaxte tubaab bi sax dafa wax ne avant de réclamer tes droits, il faut faire tes devoirs d'abord. Defal li la war ba pare, nga soog a laaj nag say droit. Mais yow jànq bi, sa sang, maanaam ki la jël, bu xëyee dem, taal nga làmp bi bëccëg, ubbi nga robinet bi, sa yoon newu ca, yaa ngi taal tali bi, kenn seetaanu ko, rajo bi ubbi nga ko, nga ubbi noonu loolu yëpp ngir la damay yàq, parce que nag sama patron newu fi wala sama patron newu fi. Doomam bi mu bàyyi sa kër gi am si yow confiance, nga jël xale ba fu mu tourné nga dóor xale ba. Bu ñëwee, maanaam bu yaayam ñëwee wala papaam ñëw, du mën a nettali, parce que lan? Mënul wax bu baax. Bépp maltraité bu am rek, yow jànq bi nga jël ko di ko def. Dañuy wax nag ci ñi koy def, waaye du ñu généraliser ne ñëpp la. Mais dañ ne yow sang, yow mi nga xamante ni da ngay miin daan doole, jànq nga nekk ci biir kër gi, sàmm nga, te xamal ni yow na xiyaam dinañ la laaj na nga sàmme woon njabootu jàmbur boobu nga xamante ni bu xëyee fajar balaay ñëw guddi, am sew confiance jox la tamit njabootam. Faw nga taxaw ci kanamu borom bi ti dinga ko rek. Moo tax mu ne nag, ginnaaw ba mu la waxee ni ñooñu ñëpp ay sang lañu, ñooñu ñëpp tamit ay sàmm lañu, te ku nekk dinañ ko laaj la mu doon sàmm. Kon nee na fa kullukum raa'in, kon nañu jàpp ne ñëpp ay sang lañu, wa kullukum mas'ulun, te ku nekk dinañ ko laaj an raa'iyati, la mu doon sàmm. Kon gis nga xadis boobu mooy wax ci responsabilité bi nga xam ne mooy responsabilité doomu aadama, kenn ku si nekk ak structure bi nga mënti nekk, naka nga ko mën a sàmmee, naka nga ko mën a yore si kàttanu Yàlla. Ñu xam ni macha Allah, barkalla. Kon xadis baa ngi noonu nga xamante ni xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal dégg ak topp ak jëfe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy gërëm bu baax nag si wàllu caméra bi, amoon nañ ci ki nga xamante ni moom mooy Rahman di borom yërmande, macha Allah, ak ki nga xamante ni moom mooy Mara di sunu sëriñ, di sunu jëwriñ. Waaye si wàllu technique bi nag ñu am si Njee, macha Allah, moom mi nga xamante ni tamit jàpp na si liggéey bi ba liggéey bi mën a yem. Kon ñuy sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp rek, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu solal itamit, macha Allah, ñu ngi leen sant tamit bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.